Yaa oustaz, wallaay ndeysaan, ndaanaan la, champion la ci làmb. Yéen xam ngeen Modou Lo kañ la dugg ci làmb wala xamu leen ko? Maa ngi ñëw de, Bébé Guy geeg kalaaf bi yëpp dinaa ci ñëw, mais damay ubbi waxtaan. Dama ne leen Modou Lo, xam ngeen kañ la dugg ci làmb? 2006. Kañ 2006? Billaay, aka ñoo xam làmb, aka ñoo xam làmb. Commentaire yi moo tax ñun ñi Yàlla daa dogal ñu nekk ci micro yi rek, waaye ey saa boo juumee ci làmb, gars yi xam nañ ko. La kañ 2006? Kii nee na janvier. Non, non. La kañ 2006 la Modou Lo dugg ci làmb? Janvier? Non, non. Modja bu Yoof 2006, 2006. La kañ 2006 la Modou Lo dugg ci làmb? Gars yi, yéen tamit nag xam ngeen làmb, bu leen caaxaan. Février, ah, avril. Non, non. Février, avril. Non, ki wax février gagné na ko, mais la kañ février? Kii nee na juillet. Oh, laa ilaha illallah. 4 février 2006, barke Rasulullah. Ana kooku, ana mu taalibe Bamba wala du moom? Kan la, kan la, ana mu? Non, Yaya Ñaa, 4 février 2006. Wallaay ndeysaan, 4 février 2006 la Modou Lo dugg ci làmb. Sa Thiès, xam ngeen kañ la dugg ci làmb? Sa Thiès, léegi bàyyi naa Modou Lo. Modou Lo 4 février 2006 la dugg ci làmb. Xam nga nag man mënumaa réer, man nag mënumaa réer. Sa Thiès 2009, 2009 la kañ 2009? Kaay leen ñuy waxtaan ci làmb, ngeen di gën a xam. Bu ko defee ma laaj leen Modou Lo ñaata combat lam. Sa Thiès, la kañ la dugg ci làmb? La kañ la dugg ci làmb? Bu ko defee ñu doog a ñëw ci combat yi. Waxu leen de. Non, Sa Thiès du 2008 de, le 19 mars. Non, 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 19 novembre, 18 novembre. Non, non. Sa Thiès kañ la dugg ci làmb? 2009 la de. Gars yi, wax leen ma date bi, ñu doog a ñëw. Damaa bëgg ngeen prouver date bi. Bu ko defee ngeen di sàcc chaque live fu Modou Anta, damay bëgg ngeen ci sàcc expérience, di ci sàcc xam-xam, donte yéen a ma ëpp xam-xam tamit. Modou Lo nee ngeen 4 février 2006 la dugg ci làmb. Sa Thiès wala ma wax, daa mel ni xamu leen ko de. Wax leen 22 février. Laa ilaha illallah, am na ko ko wax, Mbaye Babacar Leewtoo. 22 février 2009, premier combat mi ngi ko bëree nag Boy Diouf, Ziguinchor la ko bëree. Ñaa ñaa papa daa xaw a jàpp nag. 22 février 2009 la Sa Thiès dugg ci làmb. Gars yi, partagé leen live bi. Modou Lo 4 février 2006. Léegi ñu ñëw ci Sa Thiès. Sa Thiès ñaata combat la am? Ñu xool ba xam combat bi jaadu na wala jaadu. Bu ko defee ñu ñëw ci ay Siteu bu Ngor, ay Jinne bu Ndaw, ay Fils de BM, champion yooyu yëpp. Sa Thiès ñaata combat la am? 19 combat. Gars yi, wax leen ñaata combat. 19 combat. Daa mel ni bukki nee na la ñëpp waxee dëgg de. 19 combat, ñaata victoire? Non, 19, 19 bi moo ëpp. 19 combat la am. Ñaata victoire? Ñaata victoire, gars yi? Ñaata victoire? 16 victoire, 3 défaites. Modou Lo ñaata combat la am? Modou Lo, moo tax billaay lamb ñëpp ko xam, lamb kenn xamu ko kese. Modou Lo ñaata combat la am? Modou Lo. Sa Thiès 19 combat, 16 victoire, 3 défaites. Modou Lo ñaata combat la am? Ñii nee na 34, ñii nee na 24. Modou Lo ñaata combat la am, gars yi? 28, 27, 24, 26. Gars yi, pour veeku leen ko dem. Modou Lo ñaata combat la am? Man est-ce que fàttewuma ko sax? Ki nee na ki ñaat la wax, ki ñaat la wax? 23 victoire wala? 27 combat. Ñaata victoire la Modou Lo am? Ñaata victoire? 3 défaites la am. Ñaata victoire la am? Bu ko defee ñu ñëw.
27 combats, 23 victoires ak 3 défaites, 26. Kii lu mu wax? Ana 26 bi? 22 victoires, 3 défaites, 1 match nul. Match nul 4 avril 2011 contre Lac de Guiers. Ah, daa mel ni li nga wax raisonnable na de. 3 défaites. Baye Sall, maa ngi ñëw léegi gars yi. Kon jeex na. 20 nangam combat ak 19 combat. Combat bu logique la diggante Modou Lo ak Sa Thiès. Combat bu logique la. Am na démarche yu ci am nag, am na démarche yu ci am, waaye ba tey dala mi ngi avancé ndànk-ndànk quoi. Mi ngi avancé ndànk-ndànk si diggante Modou Lo ak Sa Thiès. Léegi gars yi, ñu ñëw ci révélation xale yi nga xamante bi nii saison bi ñu ngi bëri ay combat yu am solo, ku ci mel ni Jinne bu Ndaw, ku ci mel ni Fils de BM. Ñooñu ay champion yu ay champion yoon la xamante bi nii seen ay combat yi ñu génn wane nañ seen jom, wane nañ seen fulla. Fils de BM mi ngi woon ci huit combats, huit victoire, neuvième combat am la daanu, te ñàkkul ci yaafuus, ñàkkul ci ñàkk jom. Waaw, dafa bëre ci grandeur ba daanu, waaye ki ko daan mooy kan? Jinne bu Ndaw. 10 combats moom tamit, bu ma juumul, benn défaite wala neuf combats benn défaite. Benn défaite bi nag, des fois damay dégg gars yi di ko bañ naan ay sans verdict la, sans nangam. Combat bu leer naññi la nag, combat bu leer naññi la, mais du adversaire boobu la war a na bëreel. Ki mu war a na bëreel daa feebaroon, ñu changé ko adversaire ci même pas ay semaine, une semaine ak yooyu, looloo ko daan. Buñ jógee si loolu, Kirikou aussi na ko gars yi bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax a baax. Champion la, mi ngi ci yoon bi, mi ngi rampe di ñëw. Fils de Mbaye Guèye moom tamit teglewaat na deux victoires, mi ngi continuer di ñëw. Modou Anta aussi, sama turandoo, moom tamit mi ngi ci huit combats, deux défaites la am. Moom tamit xale la boo xamante bi nii moom du ma fi nekk sax di ko xaalal ak di ko ràccal. Moom carrière am na ko jaayanteel boppam, mais aussi tamit man it lu ma mën ma jàppalee ko. Mais gars yi, combat yi yéen ak yéen ngeen gis. Sëñ Saali, may ma tuuti rek, maa ngi ñëw. Dangaa bëgg say jóg, say jégal taxaw. Sëñ Saali, maa ngi ñëw, may ma tuuti, maa ngi ñëw. Dégg nga, naaj bi daa tàng de ba yóbbu. Léegi Kirikou ak Siteu bu Ngor, combat la wala du combat? Kii nee na Kirikou Sura, kii nee na Kirikou Sura. Ada Fass, waxal ci Bébé Grill. Jibi Bamba, Jibi Bamba, maa ngi ñëw. Jibi Bamba, demandel ci suuf, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw jël la ñu wax. War nañoo wax kon, parce que li ñu war a waxtaanee dafa bëri tey. Mais gars yi, incha Allah, di leen fàttali ne leen dimanche Gaston Production mooy ñëw. Ma jógee ci dimanche bi nag, faaw ma ñëw ci Diop 2, Tafa Mbër, Caatu Daaw Fall, Moussa Ndoye. Combat yi taxaw ren dafa neex de. Dinaa ñëw tamit ci shootingu Ada Fass bi ak Liss Ndiago. Gars yi, dimanche Sonko Tine mooy bëri ak Yaawu Jaal wala Sonko Tine, Boy Dakar ak xale bi nga xamante bi ni mooy kii Gaaro Gaar, dimanche incha Allahu rabbi. Fils de Kati, Boy Jaxaaw. Kala bi aussi tamit bu ñëwee dimanche, Sey Jàmbaar dina jàkkaarloog Eumeu Junior, Bébé Talla dina jàkkaarloog Mamor bu Fass pour dimanche. Poule A bi, Bébé Guy gi mooy finalu ak Potignan. Ku daan jël final poule A. Ñoom ñaar ku nekk am na 6 points. Ku daan da ngay jël final ci sa poule. Ñàkk jariñu ak Tmax dañuy xëccoo troisième place. Ama Neex ak Ñaabu Ndaw aussi tamit, ñoom ñaar ku daan génn, parce que Ama Neex daa jóge ci combat bu lutis, combat bu compliqué. Ñaabu Ndaw dafa jóge ci défaite. Kon loolu dimanche lay doon. Fi ma ci jeexale rek mooy billet yi, incha Allahu rabbi, disponible na. Ku ko bëgg, boo demee restaurant La Kalom di nga ko am. Boo wootee aussi tamit, ku ci yor numéro Makan, boo wootee di nga ko am. Waaye ku dem immeuble Scorpion, restaurant La Kalom Maris, di nga am ci li nga xamante ne mooy billet yi. 3000 francs la kaw ba suuf, 3000 francs la, incha Allahu rabbi. Annexe loge 15 000 francs, loge officielle 30 000. Waaye pay-per-view bi aussi tamit, Sénégal fii 6000 francs la, wala non, 3000 francs, la diaspora 7 euros 99. Kon noonu la demee, incha Allah. Même samedi bi, armée bu ngéwél da ciy bëre ak ki nga xamante bi nii mooy Boy Sey numéro 2. Waaye mbokk yi, vendredi bi Jàmbaar Production day def jàkkaarloo. Xanaa partagé leen live bi.
Information yi yëpp fii ngeen ko amee. Vendredi jàmbaar dañuy def jàkkaarloo ci diggante Jibi Bamba. Maa ngi ñëw, sama waa ji borom Taïf Karo.
Alaaji Moodu.
Dañuy def jàkkaarloo incha allahu rabbi vendredi ci diggante Goro Sok, général bu Malika, Ada Boy Bawal, Thiandoum numéro 2, Caatu Kayre ak fils de Sadio Sita bu Saloum ak Vito Baye Ma Ndiaye ah ak Aliou Fat Fat Tafa Leer Ibo. Kon nag jàmbaar seen combat yi la 6 juillet, combat yu neex a neex a neex a neex. Waaye bu ñu demee ci loolu nag, samedi bi. Balla Gaye numéro 2 ak Siteu ñooy
Ñooy jàkkaarloo.
Tarkales beeg tarkindaa bi.
Loolu garaaw la de.
Tarkindaa bi, incha allahu rabbi, samedi dañuy def seen jàkkaarloo ñoom tamit. Mu nar a nekk jàkkaarloo boo xamante bi nii yaakaar naa ne nag amateur yépp dañ koy xaar. Mu nekk jàkkaarloo boo xamante bi nii la diaspora ñëpp koy xaar. Waaye li ma ciy jooy rek, dañ ko waroon a def fu yaatu, mais bu ma juumul 2STV la. Bu ñu ko defoon arène nationale nag, yaakaar naa ne accès yi dina gën a bëri te dina gën a neex.
Booba mën na nekk entrée sax.
Jekk saa yi ràmbal may leen benn temps, ñoom ñaar ñu bàkku tuus yëngatu ci suuf si. Mu leer na la digg géew bi fa la ñuy bëree. Bala maa nuyu Jibi Bamba rek, gars yi, incha allah rabbi, tey jii Potignan day def point de presse fële nga xamante ni mooy ca Buun. Waaye aussi tamit ama neex day def open press fële ca Tënge, incha allahu rabbi, tey jii nii. Jibi Bamba, maa ngi lay nuyu bu baax di la ziar. Jibi Bamba nag, bu leen fàtte ne Modou Lo instant yi am na promoteur bu ko seeti waxtaan ak moom, am na promoteur yu koy contacter di ko woo. Maa ngi lay nuyu bu baax, sama waaj.
Waaw, mais grand frère, maa lay nuyu di la ziar, taalibu Serigne Saliou bi.
Borom Taïf Karo, yaa nga ca bureau ba toog.
Mais moo xam nga lu ma gën a lu ma jaaxal.
Waaw.
Mooy combat le 29 bi, combat yu doy waar.
Le 29, incha allah, dimanche.
Damaa bëgg ñu samp si le 29 bi benn 5 minutes. Su ko defee ma laaj la diggante grand combat bi ba petit combat yi.
Mais Bébé Guy gi Potignan, Bébé Guy gi Potignan, lan moo mën a xew foofu?
Non, Bébé Guy gi Petit Niang, en tant que man moom li ma gisee, wax dëgg yàlla am ñoom ñaar li ñu wane si kalaaf bi, li ñu wane si kalaaf bi, man personnellement li may wax nag man la engagé, mais man Bébé Guy gi mooy sama favori si kalaaf bi.
Bébé Guy gi mooy sa favori?
Mooy sama favori, waaw.
Ok.
Waaw, mais
combat boobu ay xeex wala bëre wala noo ko gisee?
Non, combat boobu noonu gëm naa nag, gëm naa ñu xeex, xeex bi la ñuy tijjee, mais si gëm naa si bëri lay jeexee. Parce que ñoom ñaar ñëpp dañu ay mbër bagaar. Boo dee xool sax si wàllam xeex sax, Bébé Guy gi li mu wane si xeex, Petit Niang wane gu ko. Tàkkusaan Bébé Guy gi Pokola yaa ko rapporté yow. Combat bu métti.
Bu saf sap rent DK ñoo ko tëggoon.
Billahi, combat bu métti nga noonu. Mais diggante xam nga ban combat moo ma xaw a jaaxal tuuti tuuti. Mooy diggante Sey Jàmbaar ak Eumeu Junior.
Ak différence de poids bi ak différence de taille bi, nan la Sey Jàmbaar fas yéene wone jikkoy jinne?
Moom laa lay wax ni xam nga gaa yu bëri dana leen dégg ñu ne làmb jooju du làmb, mais est-ce que xam nga ne moo wax benn affaire. Sey Jàmbaar mën naa sonal Eumeu Junior trop si làmb jooju.
Ah.
Maay wax ak yow de.
Laa ilaha illallah, Sey Jàmbaar mën naa créer surprise wala mu sonal Eumeu Junior.
Mën naa sonal Eumeu Junior si làmb jooju noonu.
Ok.
Parce que waa jàmm, xam nga problème bi lu tax ma wax la loolu noonu. Jàmbaar fële na de dafa am catégorie gu nekk am na fa. Luur am na, lese am na, njool am na, ndaama am na, race bu ne am na fa.
Dañoo am sparring partenaire.
Jeex na tàkk. Mais Eumeu Junior ba pare dama copier si combat diggante Bébé Talla ak Eumeu Junior.
Ok.
Dama gis ne Bébé Talla dafa sonaloon Eumeu Junior torop ci combat boobu noonu.
Ok.
Waaw, te xam na Sey Jàmbaar, njàmbaar gi nekk si moom ak mën a bëri gi nekk si moom. Différence de poids am na ak différence de taille ak yooyu noonu, mais gëm naa ne loolu noonu lu ci dal le 29 lamb yu neex a am foofu.
Ok, fi may jeexalee ak yow, ama neex ñaabu ndaw, noo ko gisee? Ma laalaale gars yi.
Ama neex ñaabu ndaw daal, xam nga laa koy moytuloo, Modou.
Waaw.
Mbëkkam ama neex boobu.
Riñaan.
Maa ko koy moytuloo bu baax a baax.
Mais lan moo tax ñëpp loolu la ñuy moytu daal?
Non, parce que loolu mooy forum.
Paate ñaax borom luur wala ziar tey grand Paate.
Ay Modou Anta, naka yite?
Grand Paate, ci loo ne? Tey am naa gan ku doy waar. Aja Jibi Bamba, continuer.
Ma ne mbëkkam boobu noonu, mbëkk bi ama neex di mbëkk.
Mbëkk bi, waaw.
Maa ngi ko parce que man Ñaabu Ndaw dama gis muy bëre tànk, mais fekkoon day bëre tànk, ama neex bu mu koy ñëw di ko mbëkk ak yooyu noonu, mën na xat dóor tànk mu romb ko, mu wër ko ndomb fii li ko ak yooyu noonu. Mais ama neex bu lay mbëkk, du la mbëkkee si wet yi, si digg bi la lay mbëkkee.
Waaw, loolu la de, ama neex de loolay problème.
Combat moom ak Boy Bawol si laa jàngatee loolu. Même Bébé Diène, avant muy xalaat su may mbëkk na ko, fiir ko jàll.
Day fiir, waaw.
Moom ak Lagros, c'est la même chose. Comprendre Ñaabu Ndaw nag, li ko war ci combat boobu mooy bu bëggee gañ.
Ndox la.
Force mu xeex ama neex xeex bu sax, te xeex boo xamante ne da ngay xeex di sàmm say tànk. Parce que ama neex du yem si mbëkk, mais da lay mbëkk ba pare, en même temps day plaqué waale, day riñaan, maanaam lépp lu jëm si wàllum attaqué rek ci biir combat bi da lay wane da laa ragal, di def ay déplacement gauche droite. Mais bu jàppaan bu fiir di ñëw moom, benn mbëkk lay doon. Waaw, te mbëkk boobu noonu mën nga see am réussir boo xamante ni mën nga see ñàkk réussir, mais lu bu fekkoon loo diagnostiqué la moom, jàppal ne 70 % heure bu ko defee da ci am ndam.
Ok.
Waaw.
Loolu nga ci gis ndaka karo yi.
Waaw, kare ñu ngi si kawam, waaw, di door mi daan, waaw. Waaw, kare moom mooy loolu, ñu ngi si kawam quoi.
Yaa ci mën ci réew mi.
Noonu la demee nag, yow kenn du yow.
Mu ne ko li nga ci jaay de amul fenn.
Non, kenn du yow, kenn du yow, moo yéen a ci jàpp bu baax a baax. Yaa ngi fere lamb.
Ma boole moom mu lebal ma ay karo.
Ah. Ñu ngi reetaan de. Dinaa la boole sama benn grand nga jaay ko ay karo.
Waaw, coow jiw, mais an sa copain Modou Baye Fall, dama kaa gëj a gis.
Sa waay daa génn léegi, maa ngi nii place ba, mais daa génn léegi.
Ah, daa génn.
Waaw. Ayca, kontaan naa ci yow.
Waaw, jaajëf yow, après ñu gën a yaatal.
Ok, waaw.
Jaajëf moom.
Gaay, kooku mooy Jibi Bamba, borom Taïf Karo. Waaw, fooy dugg ni Sëñ Saali di nga mbëkk de. Ndox mi lay jël. Say jël ko. Ayca sama gaay.
Ndox baa ngi ne.
Ndox baa ngi ne mu yor. Waaw, wi bul jooy saal. Xaadim Anta, Xaadim Anta, yow tamit faaw nga ñëw ñu def jàngat ñu xool. Faaw nga ñëw ñu def jàngat ñu xool am. Continuer leen partager live bi. Léegi war nañoo ñëw ci Diop 2 ak Tafa Mbër. Seet ay Diop 2, Tafa Mbër.
Waaw.
Diop 2, Tafa Mbër, lan moo ci war a xew gaay?
Ah.
Lan moo ci war a xew ak lan ngeen ci yaakaar ak kan mooy favori combat bi?
Naa yi dégg.
Seet
Alhamdulilah.
Sama gaay, Sëñ Saliou, di nga yàq live bi nag. Ah.
Allo.
Ah, Sëñ Saliou, da ngaa bëgg ma dagg live?
Gare boo xee de.
Da ngaa bëgg ma dagg live? Ah waaw, xaaral ma
Ya wasan. Ama bare.
Papa.
Kamudi kan wo yaas kan def ko Dakar nga xam ko saate ba normalement ko yaas nana. Nga fa ko yaas.
Papa, papa, papa.
Modou Anta.
Mais grand Pathé.
Modou Anta, naka liggéey bi?
Si loo ne waay?
Sant Yàlla bu wér.
Gëj naa laa gis, yaa ngi si jàmm? Waaw, xaara xaara, Sëñ Saliou. Soo fi jooyee dama lay yóbbu ci yaay de. Gaay yi, jinne bu ndaw, jinne bu ndaw fan la jëm? Jinne bu ndaw fan lay jëm?
Du yow yaay jël.
20 minutes nag, 20 minutes rek ma dagg live bi.
Police bi laa jëm. Waaw.
20 minutes ma dagg live bi gaay yi, ayca na gaaw.
Maa nga fa taxaw, boo ñëwee da nga ma fekk foofu. Fi ma nekk ak police bi benn la. Waaw, boo ko defee kay moom dañu mën a. Waaw, du ko dara yor taxi.
Ayca, ayca, ayca.
Da nga koy wax rek. Dégg nga, jëlal taxi nga ne ko police Parcelles laa jëm. Waaw, da nga dégg mu
Modou Lo Sa Thiès fan lay jóge? Police su Parcelles, ñaari police dafay am de.
Police bi la nu mu tudd?
15, 15 la koy wax de.
15 nga koy wax.
Police unité 15.
Unité 15.
Voilà.
Waaw, ci buntu unité 15 bi.
Ayca, ayca gaay, live bi day dagg léegi nag parce que dama am gan. Dama am gan gu mag tey. Sama gaay, jinne bu ndaw ardo, jinne Siteu bu Ngor, Kirikou Bekkaay. He la ilaha illallah, wax nga combat de. Kirikou Bekkaay, Fils de BM Kirikou. Ayca, ayca, mu gaaw. Kirikou de waroon naa koo gis ci live bi moom. Des fois da daa nekk ci live bi, waroon naa koo gis ba laal ko. Ana Kirikou? Ana Kirikou? Waaye gars yi, doomu dangu tamit. Ah, ay doomu dangu baax na. Na ko gars yi jël, ci gars yi la bokk de. Doomu dangu ci gars yi la de. Zarko Lac 2. Modou Anta Thiès, Youssou Ndour. Siteu bu Ngor, Général Pikine. Ñang Baalo, Modou Anta.
Bu Ngor kay jox ko Cheikh Tidiane Niang.
Ey, yow de yërëmoo Siteu xanaa. Pourtant wax nga combat bu neex, Ñang Baalo, Modou Anta.
Jël wutal sama boy bu combat nag Modou Anta.
Kan la?
Boole Cheikh Tidiane de ko boole ci gars yi.
Cheikh, waaw, Cheikh nag gars yi dañ ko war a jël. Kan moo fi ñime Cheikh Tidiane ñaa yéen?
Vraiment.
Jinne bu ndaw, Siteu bu Ngor. Cheikh Tidiane ñaa ku ko fi ñime? Jinne, Siteu bu anti. Aline Seye 2, Zarko. Ah, boobu lamb la. Zarko, Seye 2. Boy Sibi, Kirikou. Ñang Baalo.
Sama? Ah.
Ñang Baalo, Siteu bu anti.
Oto bi lépp a seer. Déggoo li ma la
Fils de Balla, Zarko. Waaw, boobu lamb la, Fils de Balla, Zarko.
75 000 la ma wax. Ma ne mu ne ma oto yi seen i bagage dafa seer. Ordinaire bi mu ne ma bu ordinaire bi 20 000 lay jar.
Tey nag waroon naa fee am benn mbër de ci mbër yi daan le 22 bi passé. Ku ci nekk ci ligne bi rek.
Solution la. 115 000 yi moom mënu cee wàññi la.
Ana mbëri? Mbëri gisuma leen de, mbëri gisuma leen. Ñang Baalo, Pokola si cey boobu combat. Tôt ou tard dinañ bëre ndaw combat bu metti te neex. Modou Anta, Zos 2. Omzo, Omzo, Modou, gaay yi waxuñu ci moom. Modou Anta gaay yi ñemew ñu ko de. Omar, loo yaakaar bu kee la gën a xam kër gu bari xaj di. Ma ne ko bu kee la gën a xam kër gu bari xaj, sama turandoo kay ku ñime na jël, ku ñime na jël. Modou Anta, Kirikou. Daw ma lool de, maa man de. Modou Anta moo man booy yow. Ma ne ko Modou Anta sama turandoo yow. Ñang Baalo, Njaay Tin, Double Dof, Zos 2, Général Malika, général bu Pikine.
Waaw, déglu sama vocal.
Modja bu Yoff, Ñang Baalo. Waaw, maaleykum salaam. Modja bu Yoff, Ñang Baalo, loolu mooy làmb ji. Modja moom ku ko jëlu danga koo ragal. Modja ku ko jëlu danga kaa ragal, Modja bu Yoff.
Police 15 ke. Police 15 o lay ka taxi a garanga bo maaga xam
Modja Anaconda boobu tamit làmb la. Modja kay ku ko jëlu danga kaa ragal sa waay Modja. Modou Anta, Carrière 2.
Waaw, ku jeg na ten ko lam ndiiki.
Jinne Bekaay.
A refanga gar kiro.
Modja bu Yoff, Ñang Baalo.
Nga déplacer o. O soom nan
Omar, doomu wol Modou Anta mu ñëw ci live.
Yo maaga de a faga heure fay faga de.
Mi lakas na ka paas na rek ata.
Omar, wol ma Modou Anta mu ñëw ci live bi.
Carte 75 000.
Lii muy seetaan a tax.
Moto ke cher a cher.
A cher a de.
Bagage ke cher a cher.
A cher a trop.
Ñang Baalo, Siteu bu anti.
Fop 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 fop.
300 yi di seen bagage dafa cher.
Modou Anta, Fils de BM.
Ndiiki nang na fi.
Mais jënd ko moo gën.
Ama Yarax, Zos 2.
Waaga ƴuf na sax. Tige déclenché na.
Daa mel ni Modou Anta ñëw na de.
Modou Anta daa mel ni ñëw na.
Da koy indi ba pare.
Modou Anta, ubbil sa kii bi, ubbil sa caméra bi.
Fi ma nekk la quoi, ça va.
Modou, ubbil caméra bi. Comme yow booy dañ laa ragal pour yow. Jël ka. Comme booy dañoo tapet kay, ubbil caméra bi, booy xool la, xam na yow instant yi mooy loolu.
Waaw. Lan? Waaw.
Modou.
Te o ñaam kan kay oto le ñaam moƴu. Ah waaw.
Ah, xanaa xamoo fi ñu ubbee caméra bi.
Ah, mais anda keke sutura la.
Fi ma nekkee la quoi.
Ah, fi nga nekk baaxul.
Ah, oto.
Ndaa ci anga parce que ayon fogo fo kaaga fop.
Fo xar?
O fekke.
Booy, foo ne?
Fi ma nekk baaxul, waaw.
Oto fe moom ay 200 000 o jara.
Waaw, ka koy.
Waxal booy ñu jël avance, booy ne lañ jël avance.
Ah, booy de, instant yi booy, est-ce que tapetuñ? Booy daa mel ni mooy loolu de.
A fixe anga normal, xana nu moof normal.
Ne lañu jël avance, ne leen xale lu mu def dagan na.
Keke refe luxe mais.
Ah, normalement avance kay ngi taxawaalu, xanaa gars yi ñoo ragal.
Ten moƴu wasan bo mujo jik ke warna jik 75 000, ke warna jik 75 000, o mujo bo jika.
Léegi nag yow loo wax?
200 000 ba
Ku yor daal sa xar daal na nga indi.
2 millions o jara normalement.
Ah.
Man ku ñëw baax na. Ku ñëw baax na, pare naa pour ñëpp, lamb laa fi nekkal.
Te nga jël Fils de Tigre boog.
Waaga mo jeg comme 4x4 nak.
Comme gars yi nangu ñu, te nga jël Fils de Tigre boog.
Voilà.
Consommation a Bo
Man ñëpp laa lancé message yi. ku ci am lu la métti rek na nga ñëw.
Moo Gars yi, kan ngeen di bindal Modou Anta?
Fils de Tigre.
Modou Anta, Ibou Afia, Modou Anta.
Gars yi yi bind yëpp loolu neex na.
Gars yi ñi
Saay ke o daawa i ndaaw kiran.
Te bind leen ma xool, bind leen yan ñooy adversaire am.
Ngagne Sène, lu tere nga dugal ko ci kii bi, ci live.
Ngagne Sène.
Amateur yi ñoo ngi fi, amateur yi dañu wax.
Da ngeen dugal mbogo mbogo gi rek bàyyi
ko. Ñii seen dañu am ay mbër yoo xam ne
ay mbër loolu moo amul ci làmb. Na boo mbër yooyu jël gars yi ci suuf may leen loxo.
Man kay benn mbër laa am, mi ngi nii ci laay.
Waa ji Yékini nan nu mu tuddati? Waa ji ñu Ngagne Sène daanu nan la tudd?
Ci arène la woon wala?
Arène kii Yékini nam.
Yékini, Mor Yékini. Waaw, kooku Non, mosul daanu, mosul daanu sax.
ñaata kaw la kaw? Ngagne Sène dóor ko mu wàcc.
Mu ne ko mosul daanu sax.
Jide bu ndaw, Kirikou.
Ngagne Sène kay ak Tony ak Cheikh Tidiane Niang.
ñëw.
Gars yi ñi ñu leen ay
boole ci sa live bi nag, Modou Anta.
Bu nekkee ci live laay bàyyi ni ku ci nekk mu dugal la.
Non, waxuma ñoom de. Yow laa sooy comme ni ngay wax ne sama mbër mi nangam, Cheikh Tidiane sa mbër la, sama doom la, yow sa doom la.
Cheikh, waaw.
Su ko defee nag ñun tamit, ah.
Waaw, loolu de. Talla Gaynde.
Amzo.
Waaw, loolu de leer na. Modou Anta, am na ñu ne Talla Gaynde de.
Man mbëru dóor yi, koo ci wax mbëru simple yi mu Man xamoo lan la.
Mu bay. Aja gars yi, bind leen, bind leen mu gaaw, bind leen. Modou Anta ak kan? Ibou Afia.
Sama connexion bi gaa normal quoi.
Daa mel ni day dagg kay.
Day dagg gaa normal comme maa ngi wàcc yow.
Waa, baax na waa.
Ok, Tom.
Coins ñang baale no Coins am na combat double mo keela am mbay guy gi. Diène Kayre. E boobu Kër Mbay Fall. Diop 2. Zambala. Gaay de dañuy bind rek Siteu bu Ngor, jinne bu ndaw.
Zambala.
Pokola ñang baalo.
Zambala ngay def yàlla.
Mën naa bëre, mën naa xeex.
Zambala.
Te léegi dafa am doole.
Ay. Aja gaay, kon ba ngoon ci open press ama neex bi, incha Allah. Ngoon Tëngéej la, open press ama neex à partir de 17 heures, incha Allah. Kirikou Bekaay, waa loolu làmb la.
As Baye Ndiaye mënul seetaan Balla Gaye di daanu ci làmb tamit organiser teg ay saisam teg ay affaire am te làmb dafa salte.
Waaw, xanaa yàlla newu fi.
Di sa waay yàlla mi fi nekkoon déew moo fi nekk ba tey. Te loolu kenn werante wu ko.
Waa lamb affaire dëmm la. Lamb affaire dëmm la.
Loolu kenn werante wu ko Mais kon la moo tax Siteu bi ñëw di takk ay gàllaaj di ko andi?
Nañ indi seen lépp.
Sa mbër lan moo tax bi ñëw muy takk ay gàllaaj di dem jonwaar du dugg ci ili?
Waaye déggoo li ma la wax. Waa léegi nag yow foofu nga ko teg du foofu. Foofu nga ko teg du foofu. Foofu nga ko teg du foofu.
Ah déedéet, déedéet. Déedéet da may déglu de.
Sam waa ji mën nga fexeel nit ki waajal nit ki mais yàlla mooy dogal.
Lan moo tax Siteu lan moo tax Siteu buy ñëw lan moo Siteu lan moo waaw wuy ma la wuy ma lan moo tax Siteu buy ñëw ci stade bi takk ay
Arrangé wul rek nga nekk fii di wax. Yaa ngi déglu.
Seetaan leen, seetaan leen Mohamed, seetaan leen.
gàllaaj ñëw?
Waaye ñoom Aziz Ndiaye yàgg nañ fee tëggal Balla Gaye ñu daan ko. Eumeu Sène ba muy daan Balla Gaye fal ku ko tëgg?
Mais déglu ma expliqué la, damaa bëgg nga déglu ma wax la benn affaire.
Eumeu Sène ba muy daan Balla Gaye kan moo ko tëgg?
Am Am na loo xamante ni da ngay déglu ma expliqué la. Am na loo xamante ni
Dama lay laaj Eumeu Sène ba muy daan Balla Gaye laa kan moo ko tëgg? Bombardier ba muy daan Balla Gaye kan moo ko tëgg?
GFM Entertainment. GFM Entertainment moo ko tëgg. GFM Entertainment moo ko tëgg.
Bombardier ba muy daan Balla Gaye ku ko tëgg?
Yow xanaa doo seetaan lamb? Ba muy daan Balla Gaye GFM Entertainment moo tëgg benn bi Gaston Xaali mee nga ko tëgg. Sa waay yow xanaa doo seetaan lamb yow?
Waaw, bàyyi ko mu yeggali.
Non, non, yow mi yaa seetaan lamb.
Modou kii bu
Ñaari
Aziz Ndiaye
paree bëgg naa
combat yëpp ñaari combat ñaari combat yi Eumeu Sène daan ba Balla Gaye kan moo ko tëgg laa?
Aziz Ndiaye Aziz Ndiaye toog na fii Balla Gaye daa jàpp Modou Lo duma ba ne huit daan. Aziz Ndiaye tëgg na Balla Gaye Modou Lo, Balla Gaye daan ko. Mu taxaw fii jël micro daat na maa jël 200 millions jox 100 millions Modou Lo, jox 100 millions la Balla Gaye jël Balla Gaye frais ci moom 40 millions nekk ci ginnaaw Gaston Mbengue moom moo ko wax ci gémminam. Sa waay yéen xamu leen làmb dafa tilim, làmb dafa ne làmb du yëfi ay jullit ay yii, làmb dafa salte. Làmb dafa
Lamb moom affaire dëmm la. Lamb moom
Affaire dëmm la ji nga fi mu toll nii ji nga làmb dafa tilim daal sa waay de lu garaaw laa di wax nii làmb moo salte.
lamb moom affaire jinne la, affaire dëmm la. Mais dama la bëgg a wax ne la dama la bëgg a wax ne la ñoom ñoo tëgg seen làmb, ñoo ñu booleeg seen mbër, mais nañ xam ne bii du yooyu.
Waaw. Waaw. Waaw, mais voilà, d'accord naa, moo tax man la ji nga làmb ji boo moytuwul coow lu rëy da ciy am parce que amul tax Siteu par force dinañ ko jox blouson dina ko sol par force.
Jàmbaar ma fii ma ba jàmbaar doguma la, dinaa la wax tey benn affaire bu garaaw ko bàyyi ko xel.
Waaw.
Parce que Serigne Touba Mbacke gars yi ñoo tëgg seen làmb mais tëgg nañoo dëmm. Si tey leen gën a pare ci lépp.
Sa waay mënoo ñëw kër jàmbur
Aada.
Wuyu ma, déglu ma fii, déglu ma fi ma wax la, déglu ma fi ma wax la, déglu ma fi ma wax la, déglu ma, déglu ma jàmbaar.
nga koo gën a pare mënul ne. Ñëw kër jàmbur fekk mu toog ci këram ñetti leen jaaxanaay tëggal la xam li ngay def xam fi nga jëm jàppal la dat nga naan ah baax na ba làmb ja.
Aada Aada kii xam nga lan sëriñ bi man dama am ci lu mu wax lu ma bëggoon ñëw. Déjà fi mu jël wax rek teg ko ci bu dee Siteu yaakaar nañ ne Siteu Aziz Ndiaye tëgal ko combat bi day ñëw Balla Gaye nappaaje ko ñu nëkkan nëkkan ko kon ce qui veut dire que xamuñu Siteu. Siteu man Modou Lo mooy sama mbër. Siteu Mansour moo tëgg combat bi. Mansour fu Modou Lo lu mu yendal Modou Lo fanaanal ko. Mais combat boobu nan la demee? Mais Modou Lo dafa souffrir ci combat bi.
Ak dañ koo duma danaa Modou Lo dañ koo duma daan ko waxal loolu. Waxal loolu waxal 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 dañ koo duma daan ko.
Dañ koo duma daan ko.
Commercial bi
Dañ koo duma ba pare daan ko.
Amul problème. Waa xam nga xam nga déglu ma déglu ma rek.
Waaye yóbbuwul victoire ndam yóbbuwu ko.
Billaay comprendre leen.
Waa dama ne dama ne
Waaye làmb dafa am
Bamba Mbacke. Bàyyi ñuy dëmm yi ñuy lambal.
dama ne xam nga xam nga Sëñ bi xam nga li ngay wax
Bàyyi ñuy
Mansour Ba Mansour Ba am na lu muy sóoraale.
li ngay wax
Mansour Ba sax am na lu muy sóoraale. Mansour Ba Mansour Ba sax moom garaawul am na lu muy sóor.
xam nga bi ngay wax xam nga bi ngay wax dañ la Sëñ bi xam nga bi ngay wax dañ la déglu.
Waaw Lat Diop.
Bu dee yuuxu ñëpp a mën a yuuxu. Man dafa am ci ay point waa déglu ma rek dafa am ci ay point dafa am ci ay point.
Dama ne non man nii laay waxee dama am xaal nii laay waxee nii laay waxee man yuuxuwuma damay ni may damay damay dawal dafa ma wax ci kaw pour ngeen mën ma dégg. Moo tax mais yuuxuwuma.
Sëñ bi booy dawalit nga booy dawalit nga wàcc live ba yegg fi nga jëm nga doog a ñëwaat amul problème li ngay wax Man dama bëgg
Mamadou.
Mais yow taxuloo maa yëg ci live bi taxoo maa wax yow taxoo maa wax taxoo maa yëg ci live bi
ci ay point yi nga ñëw. Waa dama ne dama bëgg ci
Mamadou.
Ni may waxee ak ni may jëfee ak ni may waxee
point yi nga ñëw.
Mamadou organiser live bi waaye affaire bi temps la war a doon de organiser live bi
sa loolu yow mënoo ma ko teree wax.
Voilà c'est ça parce que moom wax na non Ladzo Ladzo moom dafa wax ñu déglu ko ba pare man dama bëggoon wax
da ngay tëj yenn micro yi kenn ki wax par temps temps par temps. Waaw. Waaw moom dafa war a dégloo li mu wax dafa bari quoi.
Da ngaa dégg man la damaa pare da ngaa dégg man la man damaa pare doo ma déglu ba ma noppi.
Non Rasoul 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 live bi Rasoul
Non pare nga ba pare mais ma ñëw rek parce que da nga wax ci Sa Touba loo xam ne il faut ma intervenir.
Waaye Saa Touba mi ngi nii ànd ak Modou Lo.
live bi
Modou Lo sa waay li koy daanal du ñii di ànd ak moom di fërti fërti loolu laa bëgg ngeen xam ko.
Rasoul.
Xam nga lii moo dul respect parce que yow da nga wax ñu déglu la.
Non Rasoul il faut Mamadou il faut nga organiser live bi quoi.
Da ngay déglu nit ñi wax la xam nga bi ngay wax da nga dégg dañ la déglu.
Dégloonte quoi parce que ici mooy loolu lii temps la te am na lu
Waaw waxal waxal waaw waxal léegi may naa la waxal may naa la waxal may naa la waxal may naa la may naa la.
Voilà. Ladzo Ladzo may ma ñëw Ladzo may ma ñëw Ladzo déglu ma ma ñëw.
Voilà.
Commercial sama léegi xam nga
Léegi may naa la waxal may naa la.
Quoi ku nekk mën a wax li nga bëgg a wax par temps la.
Ladzo
Waaw may naa la may naa la nga wax.
Ladzo Ladzo may ma ñëw.
May naa la nga wax may naa la nga wax waxal.
Ladzo may ma ñëw. Man dama am ci lu ma bëgg intervenir moom nee na sëriñ la day gis nee na day gisaane.
Te soo Kenn dégg ko fi sama làmmiñ kenn wax kenn déggu sama làmmiñ fi man la ab sëriñ la
Waa
Man maa koy tooñ rek bàyyi commercial bàyyi ko bàyyi ko man maa koy tooñ sama sama
kenn boo ma ko waxee yaa ngi may tuumaal. Waxal ma lu ma def
waa léegi dama
waay la
waxal ma lu ma la wax bul ma waxal lu ma la waxul.
am lu ma bëgg dama am lu ma bëgg a wax.
Dama am lu ma bëgg a wax. Sénégalais day xas moromu sénégalais si loo xam ne moom ci boppam mii di xaste moo koy
Bàyyi ku laal waa Parcelle nga yëngatu.
Non, déglu ma rek, grand Modou, grand Modou, mais ma ñëw rek. C'est que dafa am loo xam ne il faut ñu wax ko te dee.
Man kenn ranguma man kenn ranguma, soxlawuma client, ñaanaluma kenn, maa ngi Amérique tedd, Yàlla nga may teral.
Sa Touba Waa déglu déglu rek.
Soxlawuma kenn ku ma ku ma ku ma ku ma ku ma ku ma rang.
Waaw, Yàlla na Yàlla yokk taxawaay bi. Léegi dama bëgg yegg dama bëgg yeggali.
Amin amin amin, loolu laa bëgg nga xam ko. Man soxlawuma kenn, andiwuma kenn pour mu ñëw ci man naa ma ñaanal ma.
Commercial, génn ci loolu, ñu continuer, continuer.
Loolu faa ma leeral la ko mu dugg sa bopp.
Waaw, léegi dama bëggoon dama bëggoon ñëw.
Mais commercial bi nii nga commercial dama lay expliquer benn affaire pour nga xam ko.
Sëñ Rasoul, boo mënee rek ngir Yàlla ngir jëmmi Rasulullah.
Rasul mi nii sëriñ la, day nëbbatu, maa lay wax loolu, sëriñ la buy nëbbatu, mais dafay gis dafa man làmb, yaa ngi dégg, sëriñ la, day nëbbatu, moom day gis làmb yi teg ko.
Man nekkee sëriñ la moo ma deful sëriñ.
Man benn combat rek laa xam ne nii daf ko wax te da cee ñàkk ñaari combat ba ñett sax, ñetti combat la ñàkk. Rasul, da ngaa ñàkk contre Fils de Tigre ak Boyka, da ngaa ñàkk Boyka, da ngaa ñàkk kii Ñang Baalo ak nu mu tuddati, Ñang Baalo ak Double Moteur, da ngaa ñàkk tamit Baba Yaxal.
Non, man Baba Jaxal combat boobu laajoo ma ko woon, laajoo ma ci dara.
Mais combat boobu laaj naa la ko.
Wala wallahi laajoo ma ko.
Grand Mamadou, grand Mamadou,
Kiliku nga ma laaj ak kiliku nga ma laaj xaw ma kiliku man la kiliku mooy daan ba booy ba beneen sëriñ bi ñëw beneen sëriñ bi ñëw ba naan la kiliku mooy daan.
Ak kiliku tamit laaj naa la ko.
Man leen man du ma sëriñ, ñaanul ma kenn, mais li ma la wax ci lamb ji da nga koy
Waa non, sëñ bi, yal na Yàlla bu dee sëriñ nga tamit.
Du ma sëriñ, ñaanalu ma kenn, wax naa leen ko, ñaanalu ma kenn.
Waaw, léegi léegi may ma ñëw.
Wax naa leen ko ngeen may dégg. Du ma sëriñ, bu ma kenn waxub sëriñ.
Léegi
Ko ci analyse la ko teg rek.
Ngir Yàlla, ñu changé sujet bi, wax ci l'essentiel bi, ñu changé sujet bi waaye ngir Yàlla wax ci l'essentiel bi.
Waaye Latzo, c'est que Latzo, yow tamit yow yaa ñu war a déglu, du yow yaay ñëw fii naan lii la ñuy changé ak lii la ñuy def. Dag ñuy may ñu intervenir. Après boo bëggee wax li ngay wax, ñu déglu la.
Waa ji bëri problème la.
Comprendre nga?
Non, débat bi dafa amul sens.
Lay
Question de loolu saa yow da ngaa toog
Yow yaa ñu war a Dafa am lu mu wax,
Day door a ñëw.
Su ma tey
dafa am lu mu wax, il faut ñu intervenir.
Moo may wétali bu ko defee du ma Su ma defee nii
Comprendre nga? Waaw, non, dafa am lu mu wax, il faut ñu intervenir.
Latzo wax na dëgg.
Non, dafa am lu mu wax. Mohamed, li mu wax nii Mohamed, li mu wax nii, maanaam man waxaguma, mais li mu wax nii dama ciy
Sànq léegi yéen a ngi wax may leen nit ñi ñu wax ba pare nga ne du wax loolu.
Mohamed.
intervenir, dama ci bëgg intervenir. Comprendre nga? Parce que dafa wax loo xam ne nii il faut que ñu wax ko. Gis nga, sénégalais bu dee yow par exemple dafa am loo xam ne nii maanaam da nga koy waxee nit yi, jiitalal si sa bopp, nga fexe yow xool sa bopp ndax loolu rafet na. Parce que Sa Touba tam, quoi qu'on dise, quoi qu'on puisse dire, ak lu ñu mënti wax, Sa Touba musoo toog dégg mu ŋàññi benn moromu sëriñ wala mu ŋàññi kenn. Comprendre nga? Donc bu ay affaire
Man ŋaañu ma ko de, ŋaañu ma ko de, ŋaañu ma ko de.
Waaw, ba Baax na, baax na, waxal.
Ŋaañu ma ko de. Ba tey déggoo man la Sa Touba xamul dara, dama ne Modou Lo lay daan ma nga këram toog.
Rasul pare naa si, Rasul pare naa si, man pare naa si, dootuma waxati parce que yow amoo respect.
Man ngay tontu moo tax faa ma tontu la, man ngay tontu de.
Rasul Rasul Rasul, yow Rasul, yow tu es irrespectueux.
Ma tontu dama lay wax leer.
Xam nga lan mooy respect? Rasul, booy wax nit yi déglu la.
Waxu fi lenn, waxu fi lenn lu garaaw.
Bu nit yi di wax da nga koy déglu.
Am na droit wax lu ko neex, lu ko neex lu ko wax.
Fii gënoo fi kenn, amoo loo ëppale nit yi.
Waxtaan leen ci cadre làmb ji rek.
Comprendre nga? Da ngay noppi, nga teey, nga régler, déglu nit yi. Tu comprends?
Ok, réglé naa, réglé naa, réglé naa.
Bo non, réglé woo yow da nga yow teeyoo, réglé woo, amoo respect parce que lii moo dul comprendre nga?
Waaw, réglé naa léegi, ñëwal. Waaw, réglé naa léegi, réglé naa léegi, ñëwal.
Da ngay respect bu dee Bu dee am bu dee da nga koy bëgg yóbbu feneen, mun nañ la fa fekk si. Comprendre nga? Fii amoo loo ëppale nit yi, loo mun a jaay nit yi ba mu saf leen.
Waaw, réglé naa, doo ñëw. Waaw, léegi réglé, léegi réglé naa, ñëwal, réglé naa, ñëwal.
Da ngay noppi. Waaw, non, da ngay tëj sa micro, nga tëj sa làmmiñ, nit yi déglu C'est quoi le problème?
Waaye yéen kii bu ñu la problème de, réglé la bëgg léegi Léegi
Wala da nga gën a rëy nit yi làmmiñ wala la munoo noppi nga tëj sa micro, nit yi wax.
Waaw, waxal, xaama tëj sama micro.
Waaw, yow yaa ngi ñëw, li nga njëkk wax moom ci laa ñëw.
Léegi Commercial, commercial, arrête, arrête, def leen ndànk, def leen ndànk, def leen ndànk, def leen ndànk.
Comprendre nga? Pare na léegi. Dafa am lu mu
Commercial du nii. Lamb moo wax attaqué kenn ñoo bokk. Amul ni dañuy attaqué kii kun saa yu laalee waa Parcelle rek nga yëngatu. Su la neexee nga wàcc, mais saa yu laalee waa Parcelle rek nga yëngatu. Kon bay boo nga xam ne nii da nga yàgg yëngatu parce que lamb moo doxee ni mel. Munta ñàkk ñaari nit di nit wax ci nit, ndax làmb la, rawatina TikTok bi nii, kenn moomu fi kenn. Kenn ku nekk dafa am droit wax lu la neex ci boo tegee lépp ci respect. Déggoo ko mu saaga, déggoo ko mu wax benn wax bu débordé wu. Am na droit wax ci Modou Lo, wala mu wax ci Sa Thiès, wala mu wax ci keneen. Làmb moo demee ni mel, ku bañ kenn wax ci yow da ngay tekki sa ngem nga sànni. Nii la demee, mais du leneen. Làmb lépp lépp waxtaan la rek. Dëkkante bi yàgg naa am ci làmb, wërante bi yàgg naa am ci làmb, mais nit ku wax rek nga attaqué ko, waroo wax lu léeg-léeg la. Déjà temps bi nga xam ne nii yaa ngi koy bëgg nga may nit ñi, temps boobu noonu fekkee da nga ko bëgg toog tontu ko ñëpp, ku wax nga tontu ko, kon ñi ngay may sax duñ am temps pour wax.
Mais Mamadou commercial wax na dëgg quoi, sëñ bi dafa war a déglu nit ñi, comme que moom ba ñuy wax dañ koo déglu. Moom bu waxee ba noppi dafa war a déglu.
Defal ndànk, moom dafa am dafa am temps. Déglu ma, MMGT.
Moom ne si dafa war a déglu.